Mbokk yi, ñu ngi am ci mbégte bu rëy di leen dalal ci seen chaîne Le Témoin Web. Tey dal ñoon demaloon marché HLM seeti jaaykat yi nuñ toogee, jaaykatu tissu yi, jaaykatu sac, jaaykatu dàll, ku nekk joxe na xalaatam ci mbir mi ni mu demee.
Man Alaaji Fall laa tudd. Man fii damay jaay ay dàll, marché ambulant la di jaay ay dàll fii ci marché bi. Dàllu wude laay jaay quoi, dàllu wude yi ñu liggéey fii Sénégal quoi, man yooyu laay jaay quoi. Waaw, non, temps yi doxagul nag comme ni mu doon doxee moom doxagu ko quoi, daana gën a dox nii quoi, parce que waaw, événement bi ren xam naa xaalis moo amagul rek, waaye xam naa 15 jours yi ci kanam mën naa mu tane quoi. Waaw, mën naa mu tane quoi, waaye daal pour l'instant nii moom doxagul moom.
Marème Dieng. Bi dañuy jaay brodé paañ yi ak brodé mètre 2000 ak Getzner yëpp la ñuy jaay. Liggéey bi moom doxul, clients yi ñëwuñu moom, liggéey bi moom doxul. Xamuñu, xama mën naa am ko wala weer bi lim deewagul wala daal, waaye ñëwaguñ bi. Waaw, mën naa am corona bi tamit, clients yi ragal buruxloo bi, waaw, yooyu yëpp mën na ci jouer. Waaw, mën naa am clients yi ñëw, ñu ngi daal, ñu ngi xaar daal, Yàlla baax na.
Moussa Tine la nu gën a ko xam ci Pape Tine. Man fii la Barxam boutique la, am na ay Getzner, am na mbaseris, am na ay waxi, am na ay val, waaw, am na brodé comme instant am nga lépp daal, mooy la xew lépp ñoo ngi si. Am na ay val brodé, moo boo bëggee Getzner am na, wax dëgg am na val brodé, am na Getzner, am na mbaseris, wax dëgg am na wax bi, loo bëgg lépp mi lépp macha Allah mi ngi fi. Bu baax wax dëgg mooy la ñu ngi ci Getzner yi, moo la wax dëgg itam val brodé itam xew na, ñoo ngi ci daal, wax dëgg ñoo ngi ciy gis suñu bopp, client yi ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Soxna Soda Diop laa tudd. Dañuy ñaw di jaay, ñun dañuy ñaw rek di jaay. Tissu yëpp la ñuy jaay. Waaw, man damay ñaw. Certainement ci kanam, mais comme di doog a commencé moom moo tax. Non, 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 cheruñu. Si, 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 si. Xanaa Covid bi rek, Covid bi moom c'est partout moom, réew mi yëpp la impacté bon, mais nag sant Yàlla.
Modou Sène, man ay col laay jaay quoi. Waaw, ay col laay jaay. Ay col yu yomb rek ngay wut rek, col yu 3000 wala col yu 5000, am na yu jaay 3000 encore, am na yu 5000, am na yu 2500 encore. Instant bi fu ñu toll nii, col yu 3000 yi moom la ñu gën a bugg quoi, yam ñoom si boppam dañ koy joxe ay sarax quoi, xam nga.
Bu doxee ci ñenn ñi, affaire yi tar na trop ci ñeneen ñi. Ñu déglu ku nekk joxe xalaatam ci mbirum ni muy doxee.
Waaw, daana gën a dox nii daal, wax dëgg Yàlla. Corona bi moom lu mu yàq ci dëkk bi moom bëri na. Corona bi moom lépp moom moo ko yàq, waaye nag réew mi maa yaakaar moomul xaalis rek, réew mi ci boppam moomul xaalis, moo amul xaalis. Waaw, man daal loolu laa gis man. Waaw, te employé ndaw yi itam ñi ñu ñëw jëm a ñëw fii marché HLM, ñu ñëw jàppale ñu, parce que fii ndaw yi man jàmbaara fi ne ñuy góorgóorlu daan seen doole saa su ne, ñoom dara ñoru leen, ñoom suñu leen mayee ñu liggéey rek, ñoom sant rek la ñuy def. Ñoom waxuñ sax gouvernement yëkkati xaalis jox seen loxo, waaye nañ leen may battement ñi mën a liggéey, parce que fii nii léeg-léeg dañ fiy toog di fi kii, gars yi li ngay xëy say suba tey ñëw ni la yëkkati la jëlee la fi. Te ñun te loo koo xam ne da nga bëgg sa réew avancé, nga bëgg ndaw yi liggéey, kon loolu ku ko bëgg waroo di def loolu di sonal ndaw yi xam ne dañuy daan seen doole. Ñun ay marchand ambulant laajuñ kenn xaalis pour mu ñuy jox, waaye bu ñu béyee suñu liggéeyukaay ñu mën a toog gérer rek, amul problème. Ñun suñu borom problème mën nañ koy fajal suñu bopp.
Seerul, seerul, déedéet, seerul, seerul, déedéet. Non, dàquñu client yi de, seerul moom. Waaw, Yàlla baax na, waaw.
Instant yi moom corona bi moo laal lépp moom, waaye nag ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, ndax boo gisee wax bi ni mi ngi xaw a tane, 12 yaar yenn saa yi nga jaay 8500 wala 9000, te bu dee mbaseris bi am na 7000, 6000. Waaw, moo Getzner da nga jaay ba 11 000, 12 000, mi ngi xaw a tane. Non, prix xaw na moo prix moom ça dépend ci client yi. Am na yoo xamante ni mën noo jaay prix yu baax, am na yoo xamante da ngay ñëw rek ma defal leen prix en gros xéwal, ñu dem jaayiwaat ab dara. Waaw, góor moom foo nekk rek dóor waar. Waaye corona bi kay gaayan xaw naa yàq lu bari, mais sant Yàlla rek, Yàlla moo ko fi indi, moo koy jeexalaat. Noonu dong la, jàppalante la rek. Ku ñëw nga xam ne kii mag la, nga defal ko prix xéwale, bu dee ajaa la nga jàppale ko, jaay ko lu baax, mu dem pour beneen yoon daal ngay xool.
Dox moom defagu ko moom pour le moment.
Waaw, ñoo ngi ñëw bu baax a baax, ñoo ngi ñëw bu baax a baax, waaw. Waaw, maa ngi si gis si moom bu baax a baax. Waaw, fii ak Korité bi dina indi yu bees quoi, ndax instant bi moom col yu yomb rek laay wutagul instant bi quoi, waaw.
Non, wax dëgg Yàlla moom maire bi moom bi mu fi toogee ba léegi moom daanaka moom bu dul ay événement léeg-léeg mu ñëw fekk la nga taxaw mu daggal la quittance ay 20 000, ay 40 000, sans dépasse sa liggéeyukaay nu mu toll, foofu lay xool rek xayma pour dagal la ko, voilà. Waaw, métti na moom, métti na, waaye ñun daal xam nga loolu sax ñun bañuñ ko. Ñun daal ku ñu mën a may jàmm daal, may ñuy fixé liggéey sax, ñun amuñ problème boobu. Waaw, nañ liggéey rek, liggéey daal ñun moom rek lañ bëgg. Waaw, ku ñu mën a jàppale daal ñu liggéey, ñun moom loolu moo ñu gënal.
Moom yenn saa yi nga dajee ku ne, xam nga, yenn saa yi nga dajee benn instant bu waaju mel ne man xaw a tàng saayan, xam nga, waaye da ngay négocier ak moom ba jaayante ak moom mu dem, après amul benn problème.
Yenn saa yi na nga gis ko neex a jaay, da nga ñëw jaay koy bagage yu baax mu dem ñëwaat. Waaw, parbal am na, lépp am na daal. Maa nga jaay moom, macha Allah. Waaw, tawfeex rek, yokk ak ndam. Waaw, sama gaa yaa ngi ni ñoom ñëpp, kenn ku ne ñu ngi ci liggéey bi, góorgóorlu bu baax, waaw.
Lii moo nekkoon seen reportage bis bi. Ñu ngi leen di dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.